Yu mel ni ay hijab. Gis nga lumière yooyu di défilé, di mel ni ay projecteur yu ñu taal di ko jaarale sa kanam, léeg-léeg nga xool mu fay, nga xoolaat mu tàkkaat. Dañuy commencé di la tijjil voile yi dox sa diggante ak ayib, parce que fatuhu bi ñëw na, fatuhu bi ñëw na, ñu commencé di la tijjil voile yi dox sa diggante ak ayib. À 0 heure nga toog sa biir néeg ba yàgg, seen biddéew yi ci asamaan si, te plafond bi taxul nga bañ seen biddéew yi. Nga toog sa néeg ba yàgg, seen beneen dëkk, dëkk boo xam ni mi ngi à 200 kilomètres ca sa kanam te dara baarewul. À 0 heure la démonstration boobu di commencé, parce que voile yi doxoon sa diggante ak xayba léegi dindi nañ ko. Dañ lay montrer capacité de pouvoir bi nitu Yàlla yi am, ñoom wali yi, ba mën a toog fii di gis ba Dakar, mën a toog Dakar di gis ba France, mën a toog France di gis ba Màkk. Capacité de pouvoir boobu lañ lay wan pour boo demee réunion bi ngay présider, la nga fay gis mu bañ la jaaxal, ndax bokk nga léegi. Démonstration boobu mooy am sa kanam. Di am sa kanam ba 0h30 jot ci heure Sénégal lay wax.
Déglul, loolu yëpp ay dóor la.
Waaw, comme moom El Kaccoor ay dóor rek la fi ne, ñu déglu oustaz mu indi ci ay leeral ci li mu wax.
Ah, waxam ji nag, képp ku ko wax, li muy firndeel mooy réere nga may nitu Yàlla yi, ndax bépp waliyu boo xamante ni borom bi subhanahu wa taala def na nga am fatxu, dafay muri mbooleem xeetu kiiraay yoo xamante ni wóorul la. Sa bëtu xol bi dootul teggeeku mukk ci xayb fekk yaa ngi nekk waliyu. Kon bu fekkente ni nee na waliyu bi buy dem xadara ba bu jeudi ci guddi jotee ci minuit ci la voile yi commencé di mureeku, mu commencé di gis ay manifestation, di commencé di gis xayb, la muy tekki mooy kooku wilaayam wérul, moom mii li muy wax maîtriser wu ko, xamu ko. Te li gën a metti nag mooy di wax wax joo xamante ni xamuloo ci dara, lu dul ci ay imagination rek nga koy teg, ak ay njort, ak ay janeer, ak ay dégg. Ndax doomu aadama bi lépp looy wax war nga ko mën a maîtriser. Boo ci amul maîtrise ci yëg-yëg loo xamante ni zawq la, mu nekk musaafaha ci sa diggante ak ki la tarbiya, au moins nga jéem a góorgóorlu rikk waaye ba delluwaat ci téere ya nga xamante ni spécialiste ya maîtriser fànn boobu bind nañ ci, nga sukkandiku ci. Mais am na loo xam ni kenn du ko tënk rek ci xalaat. Am na benn góor gu ñuy wax Mubaarak, dafa toog ak sëriñam, sëriñ baa ngi tëdd di nelaw, moom mu tiim ko. Fi mu tiim sëriñ bi, mu jekki-jekki am lu xelam dem, mu di ko xalaat ci sëriñ bi. Sëriñ bi jekki-jekki na bërit yëkkati bopp bi, ne ko nga ni lan? Mu ne ko yaa sëy di waxuma dara, afwan. Mu ne ko am nga chance. Pour wax ne nitu Yàlla bi donte ne dafay nelaw, bëtu xolam du mës a nelaw, bëtu xolam du mës a tàggoog di jàkkaarloog li ci kaw nu bi, ndax seen may la. Loolu bokk na ci li gën a tuuti ci cëru nitu Yàlla. Donc bu fekkente ni wali bi balaa moo mën a am kashf, wala balaa kashf mu muree ko alxames jot ci minuit boobu, wali ay mbiram jar naa seetaat, waaye wax ji it ki ko wax ay mbiram jar naa seetaat. Donc nit ñi bu leen nangu ñuy dugal ci seen bopp yi yoo xamante ni ay imagination rek la. Wax bu wérul it ña koy dégg seeni nopp war naa wér.
Macha Allah oustaz, xam-xam bi leer na te wax ji tamit tegu na ci téere. Waaw, kon nag El Kaccoor, bàyyil dóor yi te nga bàyyi di dugg ci domaine boo maîtrisé wul.